Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama law ta'lamuuna ma a'lam la daxiktum xalila wala bakaytum kashira, rawahu Tirmisi. Abu Hurayra, yal na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu ko fayal, wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na law taalamuuna ma a'lam. Yonent bi nee na law taalamuuna, su ngeen xamoon, maa la nga xam ne alamu man xam naa ko. Yonent bi wax na ne suñu xamoon la nga xamante ni moom xam na ko, la daxiktum, dana nekk kon di ree, qalilan, loo xam ne lu néew la, waaye wala bakaytum, dana nekk kon di jooy, kashiran, loo xamante ni si lu bari la. Mbokk yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy jàngal ci njàngaleen woo xam ne, waaleykum salaam wa rahmatullah, dañu jàngal njàngale moo xam ne mu ama am solo la. Mooy dañu jàngal ne nañuy néewal lu ñuy ree ree ba kekku, ndax kat dafa mel ne bu ñu xamoon moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu xam, kon de du ñuy nekk di ree lu bari, waaye kon dana nekk di jooy lu bari. Ndax lan? Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam gi nga xam ne xam na ko ëllëg yowmal xiyaam na muy demee, xam fa itam na nga xam ne noonu la suñu borom bi tabaraka wa taala di jëflenteeg ñi nga xam ne ñoo ko doon moy, ñoo ko doon moy ci kaw suuf, ñoo doon nekk ci ay caaxaan, nekk ci ay fo, nekk ci leen neex, topp seen nafs. Ëllëg yowmal xiyaam ni nga xamante ne noonu la Yonent bi xame mbugalum borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne dana teg ci kaw képp koo xam ne doon nga ko moy. Loola moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne buñ ko xamoon comme ni mu ko xamee, incha allah buñ ko xamoon comme niñ ko xamee, kon duñu nekk di ree lu bari. Kon dana néewal lool suñuy ree, waaye dañ bari lool suñuy jooy. Bari suñuy jooy mooy lan? Mooy saa su nekk suñu xel nañ koy bàyyi ci borom bi tabaraka wa taala bis bu nekk. Bis bu nekk itam daañu góorgóorlu suñu kemtalaay kartan ba lépp loo xam ne mbégte la mu ñuy reeloo ba kekku ca andut ak ngërëmal Yàlla, loola kat day nekk loo xam ne lu ñuy moytu lay doon. Loolu moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne suñu xamoon lam xam moom, kon dana nekk di reelu néew waaye di jooy lu bari. Law taalamuuna ma alamu la daxiktum xalila wala bakaytum kashira. Kon mbokk yi, xadis la boo xam ne bu ama am solo la, waaye borom bi tabaraka wa taala sax daf ñu wax ci alquran ne na ngeen di ree loo xamante ne si ni lu néew la, waaye na ngeen di jooy lu bari. Loola mooy lan? Mooy kon nañuy fàttaliku Yàlla ci lépp lu ëpp ci suñu noyyi. Noyyi ku dugg ci ñun bay génn rek war nañ ci sant Yàlla, fàttaliku ci borom bi tabaraka wa taala, te bañ a jël suñu temps di ko neenal ci ab ay fo wala ay caaxaan wala loo xam ne amul benn njariñ. Moo tax Yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne ëllëg bokk na ci li nga xam ne moom la jaam bi gën a rëccu ëllëg yowmal xiyaam, mooy waxuma la temps bi mu jëloon perte ko ci ay fo sax, loola yéeme na, waaye jaam bi nga xam ne dafa toogoon rek bis deful dara, maanaam mu toog ne cell waxut ak kenn, toog rek deful dara, mu ne temps boobee mu toogoon ni tekk ëllëg yowmal xiyaam dana ko rëcc, ni su ma yëgoon sama temps boobee ma toogoon waxuma ca kenn, defuma ca kenn dara, noppi rek, su ma yëgoon ma jéem cee def ay istixfaar wala yu mel noonu, lépp loo xam ne dana ma mën a jural njariñ. Ndax kat Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal nañu ne Yàlla jàngal nañu ne ëllëg yowmal xiyaam képp koo xam ne dugg na si biir bàmmeel dana rëccu, moo xam ci lu baax la nekkoon, moo xam wala ci lu bon la nekkoon. Ndax lan? Ki nekkoon ci lu baax dana rëccu li nga xam ne moom la doon def ci ndaw yoo xamante ne si ni mënoon na ko gën a dolli ko ci yu baax yam doon def. Waaye ki nekkoon ci safaanu mbaax itam noonu lay rëccoo lu taxoon mu nekk ci safaan ba ci waru woon a nekk ci li jub. Moo tax ñu wax ne képp ku dugg ci biir bàmmeel da nga rëcc. Kon nag mbokk yi, ñun ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñi ngi am ak noyyi, suñu borom jëlee gunu fi ci diir bi ñuy ànd ak suñu xel wala diir bi ñuy wax, nañuy fexe Ba di góorgóorlu ba bés bu nekk nañuy bàyyi suñu xel suñu digganteeg suñu borom. Bu fekkee yonente bi dafa wax ne law ta'lamuuna ma a'lamu la daxiktum xalilan wala bakaytum kashira, jubluwu ci ne di reetaan ay reetaan yi sax, déedéet, waaye di fàttaliku Yàlla fu ñu toll, bañ di jël suñu xel di ko bàyyi ci ay caaxaan, loolu la ci jublu. Kon mbokk yi, xadis la boo xam ne ba am solo la, waaye suñu borom bi tabaraka wa taala moo nu ko njëkk a digal ci alquranu karim. Kon Yàlla nu Yàlla defal ak dégg ak topp, waaye ci gën a farlu ci dégg dars bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ko. Fii la ñuy wàccee kàddu yi ba suba insha Allah. In uridu ila al islaha mastatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.